Parce que sama nit la. Damaa xam li nekk ci moom. Xam ay qualité am. Xam naa ne xaas boobu moom soxlawu ko.
Dëgg la.
Batika, ñu ñëw tamit si sa rakk muy Franc. Franc war a bëre ak Eumeu Sène, coow lu bëri. Mu am nu mu communiqué. Eumeu Sène moom nee na bëriwut ak Franc. Mais Franc, est-ce que noonu la waroon communiquer, Batika nag? Nañu waxante dëgg. Mais moom nee na lépp ci cadre làmb la ko teg.
Waaw, tey Eumeu boo dee xool tey champion la. Tey ku xool Eumeu Sène ku ne da ngay bëgg a mel ni moom. Am ndax dëgg Yàllaa ko moom, ndax def na fi loo xamante ni am de. Pikine ñëpp naw ko tey, képp ku génn Pikine ci te boo génnee Tyson tey ak Baboy, Eumeu Sène nga ci teg am de. Mi ngi noonu, ndax dëgg Yàlla moo ko moom tey. Tey bu waxee loolu tey Eumeu def lu ne tey ci làmb am de, daan tey ay nit bu ñëwaat bu Sa Thiès xale bu ndaw mu génn Eumeu daan ko tey, bu ñëwaatee ba ñu ko mook Franc mooy tey Franc di xale boo xamante ni xëy na juum na ci communication wala dara. Xam nga xale bu tollee foofu ku ne jaar nga ci. Waaw, mi ngi noonu, fu ne jaar. Man mi tey boo gisee ma seet ni Mbàkke Mbàkke melu ma woon nii. Waaw, dëgg la, non dëgg la, dëgg Yàlla moom, non dëgg la, waaw, da nga ciy toll. Tey xale la, am na fulku, am na lépp ci boppam. Tey Eumeu moo war a xam ne tey kii mën na du ko am, mais tey Franc jox na cër Eumeu. Am de, mais làmb moo demee noonu quoi. Am de, lépp dañuy waxante dëgg. Tey ba tey Eumeu Sène tey def na doona tey ci làmb, ñun xam nañ ko. Nit ku baax la tey, xale comme Franc tey bëgg moo tax muy wax ay wax yoo xamante, mais xëy na juum na ci communication, ñëpp xam nañ ci loolu. Xale la, day juum. Xale boo tolloo foofu tey boobu tey mbër yu bëri tey meloon nañ seen carrière noonu la mel. Zos tey nekkoon na fa tey mi ngi noonu. Tey boo gisee buy bëree te dootul waxati dara. Am na Lac de Guiers nekkoon na fa nekk ku danger, tey gis nga boo bëree waxatul kenn. Ay Ada Fass gis nga fa ñu toll. Seen doole da nga bu ko jàppee noonu tey. Tey mu ma xam ne tey combat mook Franc combat bu neex la. Am de, moom ñëpp moom la ñuy xaar tey. Am de, moom tey mbër la te champion la. Bu mu ci seet lool tey na ko comme Franc xale la, nañu waxtaan rek. Am de, combat boobu mooy combat bu neex, mooy combat bi jaadu. Yeneen combat yooyu jaaduwul.
Ah.
Non, De du ko seen poulain, mais ñëpp xam nañu ko, Yàlla ñëpp xam nañu tey Eumeu tey li mu wax tey kàddu, mais xam na am na ne combat bu neex.
parce que sa poulain la.
Non dëgg, Eumeu tey xam na ne combat bu neex bi tey mook Franc la. Ba xam naa Eumeu der la.
Mais gars yi ne nañ Franc Aliou Seye 2.
Non, tey Alioune Seye 2 tey boo dee xool ñëpp dañ man sama nit la te taa Baye Fall la, mais dëgg Yàlla moo ko moom. Tey Alioune Seye 2 boo dee xool tey presque tey man maguma ko wala ñu nekk ay morom. Tey bu Yàlla dimbale tey ba nga xam ne làmbam demoon ba Yàlla dimbalaat ko tey, waroon na waaw, waroon na xool combat yoo xam ne, mais day Franc dafa maanaam dafa diis si moom te Franc tey.
Waaw, fan nga teg ne Franc dafa diis si moom?
Non, dafa diis si moom. Noonu combat man am bugg man làmb dama koo xam.
Alioune Seye 2.
Pël, man làmb dama koo xam. Man làmb dama koo xam barke.
Waaw, léegi dafa diis si moom, jox leen ko ko.
Man du ma juum ci làmb.
Balaa ñoo xam daa bati Batika.
Tey man Du ma
Balaa ñoo xam daa diis wala diisul. Léegi signé leen combat, jël leen ko.
Non, de du question tey.
Bañ tàkkali ko nag ñu soog a xam daa diis si moom wala diisul ci moom.
Dëgg la.
Franc la moo tax chaque jour am na adversaire yoo xamante ni da leen di minimiser ba pare taxaw bëgg a bëre grand frère yi ñi nga xam ne ay VIP lañ, ba pare bëgg di communiquer noo xamante ni nii.
Mal communication.
Waaw, mal communication boo xam ne ku koy dégg dara gémmiñ. Te bañ ñi nga xam ne ay adversaire am ñoo xamante ni ñu ngi ci làmb.
Yan adversaire?
Léegi léegi Alioune Seye 2, Pël mu ngi naan la digganteem ak Alioune Seye 2.
Waaw.
Nga ni Franc moo ëpp daal di si kaw Alioune Seye 2. Te pourtant ñooñu Alioune Seye 2 ak Franc, li Alioune Seye def ci làmb, Franc def ko ci làmb. Adversaire yi Alioune Seye 2 lu mu def ci làmb, adversaire yi mu bëre ci làmb.
Waaw.
Franc bëre wut ak ñoom. Kon làmb boole na ñoom ñaar. Mais te bu fekkee ni moom bëggul bëre bëggul bëre
ban ko yan combat Alioune Seye, man xam naa Alioune Seye dañoo bokk génération de ak la dëggee bu werante ci loolu.
Waaw, mais ñi bëre ci làmb.
Dama ne Forza ñi mu daan, dama ne bokkul. Alioune Seye ba mu ci tolle woon, Yàlla dafa defoon combat yi ba da koo mujj perte. Am de, dafoo mujj perte ba kenn gën calculé koon. La dëggee jàpp si di génn ñun doofuñu dëgg Yàlla moo ko moom. La dëgg ñëpp ñu ngi may dégg. Foo nekk foo nekk boo génnoo àdduna yaa ngi may dégg. Waaw, mi ngi noonu tey xam ne loolu xam ne combat la tey bu ñëwaatee ba Franc tey ñëw ay Franc tey ñaata combat la bëre? 13 combats sans défaite.
Waaw.
Xoola Forza. Waaw, non, parcours am tey ñëpp dañuy ku ne tey ñu am parcours boobu noonu.
Waaw.
Am de, mi ngi noonu. Man
Waaw, Alioune Seye moo daan kii.
Man ñaari ñetti combat laa tegale daan ba te ñu quatrième ba dañ maa daan.
Moussa Ndoye.
Waaw, mi
kii Quench waaw.
Moo daan Moussa Ndoye moo daan.
Waaw.
Tey Forza tey ku ko daan tey Forza erreur ci làmb, mais Forza tey bu ko Yàlla séntu woon tey doo dégg balaa boo waxee la dëggee da ngay wax Forza. Non, da ngay dégg Serigne Ndiaye de tey ku ko daan tey ci xale bu am.
Mais kii nii Batika.
Waaw.
Man pour man Pël.
Waaw.
Franc nan la waroon communiquer naxtaan. Ñaan sens bañ may ko sens combat buñ xas ba signé. Nga minimiser sa adversaire. Déstabiliser ko. Boobu combat bu taxaw la.
Musal ma ci foofu.
Waaw.
Parce que Eumeu Sène maa ngi koy nuyu de passage. Pourtant moom de leeraloon na leen moo Modou Lo libéré woon na xale yi. Léegi tàngal bi ci kaw muy six personnes yi sonn nañ ci. Léegi xale yi la ñuy jox suñu seen gëdda.
Waaw, ñu wàcc si.
Eumeu Sène dafa cité Alioune Seye 2, Franc, Ak nu mu tuddati, Serigne Ndiaye.
Franc mu ngi ci commentaire yi di commentaire.
Voilà, léegi Franc bokku ci.
Père Mbow.
Ah.
Franc nee na wiiri wiiri rek.
Jaari ndaar yi.
Mu ngi ci commentaire yi.
Waaw, loolu dëgg la, mais dama ni man waxuma foofu parce que combat la boo xam comme ni ko Batika ah waxee. Combat du ko gën a déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, combat du ko gën a neex ci àdduna. Combat Franc Eumeu Sène, mais communication.
Mais loolu Eumeu Sène, mais Eumeu Sène Loolu mooy combat.
Non, attends. Waaw, dama lay wax, dama lay tuuti.
Boo gisee li Franc wax moo ko xaw a muy lim ay Serigne Ndiaye 2, xam nga ne Serigne Ndiaye 2 ak Eumeu Sène du ñu bëri.
Non, dama lay wax
Waaw.
Ah, mën nañ bëri.
Daf doon jéem a minimiser ki nga xam ni moom mooy Franc. Daf ko doon wan ni dama lay zappé tegee la ne. Mais comme li la Pël wax dafa am solo, nit soo nekkee ci yoon bëgg dara da ngay naxante ba jàpp ko, soo ko jàppee ngay soog a wane ko communication.
Non, am na foo xam ne naxante na bokk.
Waaw.
Non, wuy ma, am déedéet, déedéet, wuy ma, lii du kenn ku ne da ngay jël say millions dugal sa bopp foo xam naxante bokk fu de.
Man ma xam la laa doon xaar.
Eumeu Sène champion dama koy nangul.
Waaw.
Waxoon na Modou Lo champion kolo kolo ngeen fii ngeen ko dégg, bàyyi leen lool. Lamb dafa saxoonte jaay sa combat. Yu foofu yëpp.
Mais combat bu taxaw ba nag naxante la kat.
Mais enquête.
Nañ waxante
Sa Thiès ñaata at la fi toog bëgg bëri Eumeu Sène?
Du ko ñaar.
Mais est-ce que tamit gis nañ mu def sortie boo xamante ni nii.
Mais nit boo saaga waxoon ne ki merde yooyu yëpp kon am noo dëgg la, non mais buy ma nañ waxante dëgg, mais boo gis ci tey mën nga koy dëgg façon bu ne di ma soxla kii yàgg nga fi dégg mbapat da nga daan gis nit ñi xeex, sëñ Modou ñaa toog, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne diwa kii ko arène bu neex la. Non dëgg keneen tax waaw, mais am na, mais Reug Reug yëpp, Reug Reug wax na fi lu ne te kenn waxu ko dara.
Mais Serigne Ndiaye ni mu tëkk ko Serigne Ndiaye, ni mu tëkk Franc kon jaadu na.
Kan ci?
Serigne Ndiaye de.
Waaw, mën moom maanaam jaadu ndax bëre woon nañ ñoom ñaar. Non, bëre woon nañ ñoom sa Franc daan Waaw, non dëgg am kay, mais bëre woon nañu Franc daan ko, nañu wax Serigne Ndiaye de sama rakk la.
Mais la ma doon
Waaw, Fass la ne nit ku bay dëgg Yàlla moo ko moom, bëre woon nañu.
Waaw.
Ba ñuy bëre booba maa ngi écrit Fass.
Ah, bëre waa jotagul.
Waaw, non dégg nag mi ngi noonu tey Franc, tey ñu bëre ñoom ñaar, Franc daan ko. Am de daan Tyson 2, daan ñëpp, tey nga xam ne tey Eumeu Sène xam ne loolu mooy combat bi. Mais tey mu mën na ni Franc kat ko kàddu bi ma wax mu xool moo moom boppam. Nit ku ne doo ko forcer si yoon boo xamante yor bëtam nga bëgg ko ci dugal yoon bu lëndëm. Du mënu tene.
Booy,
Waaw, dëgg, waaw, dëgg la.
Dañoo war a waxtaan.
Waaw, dëgg, waaw.
Batika, logique.
Waaw.
Logique gu làmb.
Waaw.
Su Franc yaru woon.
Waaw.
Sama Communication waa xaar, waa xaar ma waxee ko noonu, après nga tontu ma, xaar ma.
Non, du yaru.
Waa xaaral ma wax, xaaral ma wax, waa xaar, waa d'accord.
Saagu ko manque.
Su Franc
Franc deful.
Ay Batika kenn du laal.
Déedéet, non, Franc saagu ko, wax ko wax bu ñagas.
Mais léegi léegi ma wax Léegi ma wax, léegi ma wax.
Affaire ay affaire mbër la. Franc tey xëy na
Waaw, mais mbër boo jëlagul ne ko doo champion.
Waaw.
Waaw, mais doo champion.
Mais tamit est-ce que moom tamit du dem uti ji wëri ji champion yi ko?
Logique gu làmb, logique gu làmb, làmb ji ñëpp doon xaar.
Waaw.
Mooy Eumeu Sène ak Franc.
Waaw.
Mais bu Franc neexalee woon Eumeu Sène ci communication.
Waaw, ba jël.
Jekk ko soo ko wax lu ko neex, bu boobaa Eumeu Sène mun na mer bëree ni neneen nu dul noonu. Mais
Lamb du daayira ba ngay neex wala lamb visa, lamb doo lamb noonu daara.
Eh, déglu, nee na làmb du daayira. Déglu Père Mbow.
Neexal lamb dañ ñëpp xam.
Mais Gris Bordeaux nee na, Gris Bordeaux nee na biñ ciy toll dañ doon neexal.
Ci écurie Fass kenn dóor ci kenn ba jam ko bi mi ngi noonu. Lamb dafa affaire daayira ay neexale wala affaire jox attaay wala tour wala réunion. Lamb la dañ koy jaay moom ah.
Lamine, Booy fokk nga may ñu tuuti parce que ñun nag booy dañoo fekkee làmbu démb, fekk làmbu tey.
Dëgg Yàlla. Lamb day affaire Wax dëgg Yàlla.
Déggoo li Fadam wax.
Non, ay neexal non, loolu bu ko fi wax.
Non, ay neex Dëgg la.
tax bu ko fi wax. Mooy Papa Sow mii.
Franc nee na mi ngi ci commentaire yi di la déglu
doo déglu.
Waaw.
Booy doo déglu.
Franc nee na Père.
Li lan la? Mais déglul.
Père Mbow.
Même bu nekkee ci Déglu ñu wax.
Père Mbow.
Mais day bëre rek bëre.
Père Mbow jarul ngay énervé, defal ndànk rek.
kenn
Non, non.
Uy ma fekkee Franc mi ngi ci commentaire yi moo tax nga ruux lii.
Énervé lu ne énervé.
Uy ma, Franc nee na nga wax loo xam nee na loo fi wax mu ngi ci suuf di lay xaar.
Xoolal Pël, man du ma gone gu ñuy fowe di ko këll-këllee. Da nga maa invité fii ci émission bi. Ma am sama xalaat di ko wax.
Waaw, dama lay wax rek.
Man Franc laa la wax, xoolal ak Demba Ndiaye ak Papa Ndiaye laa yemale.
Dégg nga, nee na mu ci suuf, waaw.
Man lijjantiwuma ci kenn, mais da maa laaj xalaat, may wax suma xalaat ci làmb. Papa Sow.
Léegi yow Lamine Samba lu waa léegi taxawal.
Papa Sow ak Bathie Seras.
Waaw.
Tase nañ stade Demba Diop.
Dëgg la.
Bathie Seras ni képp bëgg a bëreeg moom. Daw kar ko dóor ko bañ tëf.
Xaaral tuuti.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Kenn ku ne dem teewul làmb ji dafa taxaw.
Dëgg la.
Mais dama ni moom Franc du question de ay wax reewande du kii, mais na accepter kii Eumeu Sène li ko Yàlla def. Mooy champion la, parce que Eumeu Sène leeral na ko, nee na loolu mu daanu foofu ci Niger, maanaam bokkul woon ci fa mu jëlee coupe bi ci ñaamee. Loolu daf ko leeral.
Luy loolu?
Non, dafa Fi mu jëlee waaw, fi mu nekkee Non, fi mu nekkee champion d'Afrique.
Champion d'Afrique wala champion CEDEAO? Waaw.
Bokkul ak fi mu daanoo. Maanaam Niger boobu ñu koy wan naa ko combat yi ci la daanu bokkul.
Ah, mooy bi ñuy dugal ci TikTok bi.
Voilà, boobu jëlul woon foofu kii ba mu ngi ko jëlee ñaami. Bi mu ko jëlee ñaami foofu moom mooy mu ci la doonee champion d'Afrique. Mais Franc war naa mën a accepter Eumeu Sène ci li ko Yàlla defal, parce que Eumeu Sène champion la, wax nga ko léegi ci kaw li booy wax. Su fekkonte ni si moom amoon na pour corrompre ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène ba signature ñëw mu ne ko noo yow doo champion d'Afrique nangam nangam, mu ne su ko dégg. Mais li nga xamante ni moom la Yàlla def Eumeu Sène du Franc moo koy dindi, li Yàlla def Franc du Eumeu Sène moo koy dindi.
Léegi Franc nan la waroon Communiquer?
magam la.
Franc nan la waroon communiquer?
Man li ma bëggoon mu communiquer ko.
Waaw.
Moom dégg na ni Eumeu Sène ay rakam lay jël, Modou Lo nee na ay rakam lay jël, Balla Gaye nee na ay rakam lay jël. Dinaa ko xamal ko ni ko sunu làmb man ak yow dafa war a taxaw, mais du ma wax mukk lu koy déstabiliser wala may wax loo xamante ni si daf koy dépasser, ndax làmb la rek. Ndax làmb la rek, parce que làmb ji ñu war a bëri dañ ko war a bëri, muy Eumeu Sène ak Franc, moom la àdduna bépp bëgg. Léegi nag comme moom la àdduna bëgg, yow Franc xam nga ne Eumeu Sène mi ala kulli xaal mënul dem fenn ba du la jël. Mais wax ci wax ju rafet.
D'accord. Ayca,